Parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar démb gis nañ leen ñu dajaloo foofu ci Assemblée nationale. Également seen xemmeñteef nag moom mooy posture bi ñu jëlee tenir face ñi nga xam moom mooy pouvoir bi.
Waaw, xëy na tenir face bu ñu ñëwee en tant que parlementaire, en tant que député, def seen rôle, def li leen xamante ni moom lañ leen sant, xëy na loolu amul benn inconvénient, parce que ay parlementaire, ay député lañ, te assemblée mooy contrôler l'action du gouvernement. Mais nag lañ leen xamee woon ci nekkin boo xamante ni ak doxalin bu ñaaw ak xuloo taasoo teesante ak it, au lieu que ñu ñëw indi ay argument ci biir assemblée, indi débat bi ci débat xóotal ci xam-xam, di indi ay questions yu pertinent di ko poser ñi nga xam ne ñoo fay ñëw, dañuy génn hors sujet di dugg ci yeneen yoo xamante ni bokkul ak sujet yi nga xam ne tey moom la askan wi di xaar ci ñoom ba tax ñu tànn leen yóbbu leen ci penc ndaw réew mi. La woon nag dafa woon ni gis nga tey bu fekkee dañoo ñëw ci contexte politique, ñun dañoo askan wi fi ñu toll nii dañoo génn ci cadre politique, toll ci phase pour liggéey. Bu ñu demee ba tollaat ci échéance politique, kenn ku ci nekk mën nga indiwaat doxalin, wax, jëfin, lépp saf sàpp politique. Mais quant à que contexte ak heure bi ñu toll, ñoom li leen war te askan wi di leen xaar ci ñoom, bu ñu bañee maanaam askan wi mer ak jéppi gi ñu leen jéppi gën a dolliku, moo di ni dañoo war a fexe ba askan wi ni ñuy jógee massivement ñu am respect ci peuple sénégalais bi, moo di ni ñoom ñoo tànn fal gouvernement.
C'est important.
Sanctionné leen. Bu ñu ko defee defuñu ko Ousmane Sonko, bu ñu ko defee defuñu ko Bassirou Diomaye, defuñu ko ministre yi ànd ak Ousmane Sonko war a ñëw Assemblée nationale. Mais peuple sénégalais la ñuy manquer de respect. Peuple sénégalais la ñuy bëgg a wan ni leen li ngeen tànn dinañ ko bloqué wala dinañ nangam, dinañ nangam. Mais nag ku la maj ku la àjji, xamu nu ko olof di waxee.
Ku la aj ku la ajjee ko mag.
Mu ngi noonu. Bis bu ñu jéemee def ay blocus wala ay motion de censure wala sabotage, ñoom nañu xam ni constitution bu Sénégal dafa waajal lépp. Règle boo gis am na exception. Yoon waa ngokk. Li ñu soof askan wi ba askan wi sanctionné leen sanction boo xam ne musul am, humiliation la. Opposant bu génnee kaso, campagneul campagne bu doy, ñëw gagné leen ak taux de pourcentage boo xam ne 54,28 %.
Daaneel sëlëm leen.
Ah, sëlëm leen ba mëqal leen suuf. Léegi nag loolu yemuñu ci, daanaka muy humiliation boo xamante ni daanaka askan wi fi ñu toll nii ñoo taxaw déterminé joxe loolu. Dama naan respecté leen askan wi. Xalifa, fii coow du jib. Nee naa la xaaju député yi ñu yaakaar ñoom pour def motion de censure wala bloqué, xaaj boobu ñooy jënd glace.
Est-ce que duñu bañ ñàkk pare ñànki?
Déedéet. Amadou Ba, question bi may posé waat: pourquoi mu ni fi woon ñukk parrainage bi gën a yomb, dem uti parrainage élus locaux, te amoon 13 députés yu ko mën a parrainer? Lan la ci doon tiit? Lu mu ci ñàkkoon a wóolu yeneen député yi nga xam ne dañoo ànd ak président Macky Sall ba gunge woon PDS pour ñu taxawal enquête parlementaire ni Amadou Ba dafa ger ay magistrat. Conflit boobu nekk ci seen biir, li ci génn ak li ci génnagul, moo leen di yóbbee fi ñu toll ni ñàkk déggoo boo xam ne ni mbir mi glace la ñuy jënd.
Voilà, comme ni nga ko waxee, mbir mi glace la ñuy jënd. Pëcc xoo gi am Benno Bokk Yaakaar aj Mansour jamono ji, ndax ñoom peut-être jotul ñu comprendre que ni li nga doon xam ni boo doon xew ci at yi nga xam moom la ñuy jógee, est-ce que dafa commencer changer? Mais ñoom dafa mel ni dañu teelul comprendre jeu boobu noonu.
Ñen la ci.
Député.